Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu bari war nañu góorgóorlu pour mel ni moom, pour sëy. Comprendre moo tax dama koy gën a encouragé mu sëy, xam ne sëy yombul. Benn affaire yi moom, loolu dugg si àdduna rek day am ay détails quoi, mais da nga koy gëm. Boo ko gëmee mooy tax suñu borom indi ak réussite totale quoi.
Papa Boy Djiné dafa am ku mu joteel. Donc gars yi, balaa maa ñëwaat ci loolu rek, parce que il faut que ñu taxaw si gën cee mën a andil la nga xam ne moo di leeral pour mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel au niveau fii nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Ki ñu jàkkaar loolu, wax naa leen ko léegi, duñ ko présenté, moo di 5 tonnes. Déjà gis nañ révélation yi nga xam ne mën naa ne mi ngi koy def ci diwaanu réew mi, fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu biti réew. Tey Feeling Dakar TV moom la ñu seet si vraiment pour mu waxtaanal ñu par rapport ak li nga xam ne mën naa ne mi ngi xew ci réew mi, wala par rapport ak li nga xam ne mën actuellement ma ngay xew ci diwaanu lamb ji. Papa Boy Djiné dajaloon ak ki nga xam ne mën naa ne moo di mbër boobu ba mu ko mujjee daan daan bu leer nañu Joker. Gis nañ tey léegi kii di 5 tonnes ma ngi koy wax ci biir waxam ne na Papa Boy Djiné dafa am kenn koo xam ne mën naa ne dafa joteeg moom. Donc 5 boo ci mënee ñëwaatal rek pour mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre rek gën a mën a déggaat ni ni mel, parce que Papa lu ko dal dafa métti lool.
Waaw, mooy li ma la wax rek, comme jëruñu si répété loolu la. Man xam naa ne moom du gaaw pour mu daan mbër, du yomb si àddunaam, te am na loo xam ne bu ñu ko xasee def ci yow moom, daanaka nga faatu rek mooy tax mu dañ ci yow quoi. Comprendre, dañ koy ñaanal nag, di ko masaw, di ko wax métti na trop, mais man moom ki ko tëkk ko xam naa ne kooku xol bi mu yor, barke alxuraan, du bàyyi. Te man Papa Djiné moo la gën a xam loolu. Kon bu mu dem si kooku di ko jégalu mu ko ci àdduna.
Ñoom ñaar lu ñu war a jotee dafa rëy. Papa Boy Djiné dafa am kenn koo xam ne daf ko tooñ, te lam ko tooñee dafa rëy ba kooku tax moom bu tëkku ko.
Jotewuñ dara, ay détails rek ak soxor rek kese. Xam nga te Sénégal jalousie dafay bari, dafay bari trop. Comprendre nga, Papa Boy Djiné xam na kooku de. Papa Boy Djiné wax jëfe nekk, mais sëriñ boobu di wax noonu day fen, loolu mu wax du dëgg. Sëriñ mooy gis mun ñu naan dafa def interview naan ma non, loolu ko waxul dëgg, mais kii ma la wax li mu wax xam na ko. Sa waay, làmb dafa doy waar.
Papa bu bëri woon suba sax dañ koy daan.
Barke alxuraan, li ne si moom du ay caaxaan koy dindi.
Loolu doy na waar de.
Ah, mais looloo am.
100% Guédiawaye ñun dañ koy xaar bu baax a baax, parce que tey jii nee naa la ay monument ñoo nekk biir Guédiawaye. Pourquoi mënuñoo bokk ndey ak baay? Man loolu si daf ma jaaxal cinq.
Waaw, mais looloo yoon, loolu la ñu war a wan ñu gis ko, ndax guy gi am na combat, xam nga, Balla Gaye 2 am na combat, xam nga, beneen bi mu ngi ni voyagé na, xam nga, comprendre nga. Kon tey war nañoo mën a indi 100% bu sax, 100% boo xam dañuy booloo doon benn, bokk di entraînement, bokk di contact. Ñun loolu la ñuy xaar si ñoom quoi. Comprendre nga, guy gi jël ko mel ni Ada Fass, tey ñu ngi xaar ci moom mu daan Ada Fass jël bu set wicc, waa Guédiawaye soutenir ko, jàppale ko. Balla Gaye 2 comme noonu, waaw.
Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès, waaw, mu war rajo Eumeu Sène am combat, xam nga, combat capital, combat derby, combat bu métti, ndax Eumeu Sène, xam nga, dugg na Guédiawaye daan fi, daanaat fi, xam nga, te Eumeu Sène combat bi combat bu mu fonk la, waaw.
Ñu ci bëri ñu ngi naan combat commune la.
Non, du combat commune, dañuy wax rek. Eumeu Sène du commune lamb, non, li fi mu toll ci lamb du ko commune, waaw.
Tey jii boo amee loo xam ne rek mën naa ne déjà wax nga ko, Papa Boy Djiné sa xarit la, rawatina ki nga xam ne mën naa ne moo di Ndeye Gueye, boo amoon ay kàddu yoo xam ne yaa ngi koy dénk kooku nga xam ne moo di Papa Boy Djiné, bu ñu paree nga doog a dénk tamit ay kàddu Ndeye Gueye rek.
Waaw, kàddu yi ma koy dénk mooy mu xam ne làmb nii la quoi, xam nga, te kuy bëre yaay daanu, te xam ne làmb suñu borom da ngay tollu guddi yoo xam ne la teg natt yoo xamante ni soo nekkul jàmbaar dëgg doo du dañ si yow quoi. Comprendre nga, nit nag, xam nga, li nga xam ne moo ne si yow, lu suñu borom sabab la ci yow, da nga koy gëm, gëm ne yàlla suñu borom rek moo fi nekk, mooy borom faxal li maa yurit. Nga def tawakkaltu alallaahi, tawakkaltu mooy nga wéeru ci yàlla, gëm ko, mu nekkul dëggu si yow. Xam nga, santaat yàlla bu baax, ndax yow li nga am am na say morom yoo xam ne amuñ ko. Kon loolu ak sant la quoi. Ah, vraiment Ndeye Gueye tamit di ko wax nag, moom jigéen la, dafa jël intention pour sëy, pour amul njaboot gu bari te barkeel. Kon moom li mu gëm mooy dooleel jëkkëram, soutenir ko, bu mu am benn problème, bu mu am benn stress quoi, ci lépp lu mu dugg mu woon ko ne ko yàlla suñu borom moom.
Bëri nee nañ Ndeye Gueye mooy jëkkër.
Non, loolu dañuy wax rek, dañuy wax rek. Loolu lu jiitu ab juddu papa la quoi. Waaw, umu ko, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Loolu moom gëwuma loolu quoi man.
Donc yow boo amoon looy ñaanal papa rek mooy que ne mu defarwaat, song lu jëm ci kanamam, wala mu bàyyi bëri rek.
Oui, ndax Balla Gaye dégg ngeen takk na fi bëri at, am nay defet wala déet, keneen noonu. Loolu kay la af defet moom ak jabar jotewuñ dara quoi. Waaw, xam nga, loolu moom dañ ko ci masawu bu baax, xam nga, di sant ku ci mel ni Keba Kanté, xam nga, doomu Cheikh Kanté, xam nga, di ko wax ne ko nit ku baax a ngi noonu, nit ku nekk jàmbaar. Keba Kanté maa ngi koy jox wàcc waayam, di ko wax ne ko xam nga soo bëlee maa ngi koy woo sax, moom nit ku baax la quoi. Moom vraiment, xam nga, moom daal mu ngi noonu. Ajuma laa war a am xew, incha allahu rabbi.
Acca 5 dañuy ñëw tamit beneen combat boo xam ne mën naa ne déjà ficelé nañ ko, mi ngay waaj a am, ku ci mel ni Eumeu Sène ak ka nga xam ne mën naa ne moo di Sa Thiès. Sànq rek baax la koy bamtul ci biir ay wax. Tey jii boo amoon loo xam ne mën naa ne yaa ngi koy digal Sa Thiès mu war a jëm, yow nga nekk doomi Guédiawaye, vraiment loolu lan lay doon rek?
Waaw, di sant Baba Diaw, borom Canal 4, borom lal yi, xam borom photo yi, nekk nit ku baax, nit ku jàmbaar, may na ma sabra ko bu rafet vraiment, xam nga di ko jox wàcc. Waaw, combat boobu li ma wax rek, waa Guédiawaye am nañ combat capital, waa Guédiawaye am nañ combat boo xam ne dañu war a am ndam ak force. Tey Sa Thiès la ñuy xaar ci moom mooy mu daan Eumeu Sène, mais loolu nag la ko koy may mooy mu dal am sañ-sañ, ndax ba saa yi Eumeu Sène moo nekk seen kaw, ndax moo daan Balla Gaye deux fois, ki daan Balla Gaye deux fois mun na daan Sa Thiès, te combat bi combat mu fonk la. Kon tamit Sa Thiès war na indi benn facette pour ñëw daan Eumeu Sène, daan ko à ma manière quoi, waaw.
Loolu ngay digal Sa Thiès.
Waaw oui.
Ku muy dajeel xam nga ko bu baax a baax, wax nga ko, dugg na fii di diwaanu Guédiawaye daan fi ñaari nit. Est-ce que dana yomb tey jii nii, wala ban stratégie la Sa Thiès war a mën a def pour daan ki nga xam ne moo di Eumeu Sène? Ndax nee nga Eumeu Sène combat bi daa bokk ci combat boo xam ne moo gën a jaral.
Waaw, moo gën jaral, te Eumeu Sène instant amul lu muy perte ci combat boobu noonu quoi, te combat bi barke alxuraan Eumeu Sène da ci entraîné, boo ko xoolee xam ne dafa pare combat, fa wàññi poids pour bëre ak Sa Thiès. Lu Sa Thiès indi dina ko fa fekk, mais na indi lim Sa Thiès li may Reug Reug may ko ñoom Moussa Ndoye, bu ko may Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Loolu moom maa la ko assuré moom.
Dafa toog lu yàgg bëriwul aussi.
Waaw oui, billaahi, li ma la mën a wax daal mooy Sa Thiès am na combat capital, te ki daan Balla Gaye deux fois kooku mbër la, mbër Waaw, Eumeu Sène mooy mu ñëw pour Sa Thiès daan ko rek, loolu laa koy digal.
ka. Digal Eumeu Sène sa mbokki mbër. Waaw, dafa am benn affaire boo xam ne 5 maa ngi ko ràññee tuuti rek, wax nga ko léegi sa biir wax, mooy que ni Eumeu Sène déjà dafa entraîné ci combat bi, ni combat bi dafa nekk loo xam ne mën naa ne daf koo jaral, combat capital la ko def vraiment. Est-ce que nekkul dañoo gis benn affaire boobu noonu ci Modou Lo? Parce que booy xool tamit Modou Lo dafa gën a mën a delluwaat jamono ji la gën a nekk ne xale. Loolu lu waral loolu? Ñoom ku ci nekk rek ku demee waaj damay nekk mag, wala ku ci sa carrière gudd lool, nga gis ne da ngay wàññiwaat bu baax a baax pour mën a ñëw nekkaat bëre xale yi.
Mais bokkul, Modou Lo dafa bëgg a hygiène de vie. Modou Lo boo xoolee xam ne dafa am hygiène de vie bu baax, moo tax mu am lii mu am si booy quoi, comprendre, dafa am day entraîner normalement, entraînement naturellement, am hygiène de vie bu baax, comprendre, moo tax pour booy yi am si moom dara day xaw a jafe bu baax a baax a baax a baax waaw.
Gars yi da moom da leen ëpp hygiène de vie. Donc Sa Thiès moom da nga koy digal rek mooy que ni na ànd ak dal, liggéey pour mën a daan Eumeu Sène.
Waaw, loolu laa koy digal quoi.
Ada Fass, Gouye Gui, sa xarit Gouye Gui.
Di ñaanal Guy gi ndam bu baax a baax, di ko wax ne ko yàlla na suñu borom may ndam lu set wicc ci barke Seydina Mohamed quoi, ndax Guy gi bu dul dara tamit xam nga moom laa faral si combat boobu noonu quoi, moom laa faral. Waaw, dama bëgg waa géej waa jàppale ko mu am ndam quoi, te Gouye Gui même bu entraîné moo mën Ada Fass.
Foo teg loolu?
Fi mu ko teg mooy moo ko njëkk a bëre, te Ada Fass mënut am doole ju.
Est-ce que njëkk a bëri rek mën naa wëral ne.
Mais mënul am doole ju daan Ada Guy gi. Ada Fass mënu ko am, bokkunu. Guy gee sut moo ëpp doole, mais lu mu ciy perte amul.
Ada Fass ngay dajal de.
Barke alxuraan guy gee ko man.
Doomi Fass ngay dajal de.
Billaay, guy gi moom li mu war a def mooy mu xam ne tey waa géej waay même buñ ko bàyyee dafa war a ñëw jàpp booy bi, baatar ko, gañ ko, daan ko far force. Loolu la war a gëm, daan Ada Fass, warul am lu mu ci xel xalaat. Guy gi bu ko Ada Fass daan fu mu jëm? Waaw, mais guy gi bu ko Ada Fass daan fu mu jëm? Ah, jeex na.
Mais ki ngay dajal xam nga ko.
Non, bokkunu, guy gee ko man.
Doomi Fass Gueule Tapée ngay dajal.
Alxuraan guy gee ko man. Non, guy gee man dof.
Ada Fass ngay wax.
Yàlla xam ne su ma gisee ku ci teg barke alxuraan 4 millions ma takki taabul ji.
Léegi wax reena de 5.
Barke alxuraan su ma gisee kuy teg la carte 4 millions ma takki taabul ji. Guy gi day daan Ada Fass.
Guy gi day daan.
Ada Fass.
Mais guy gi ci lan la nekk exact? Parce que romb naa ko temps yii nii sama jumut ci ca géej, tali géej ga ma ngay defay affaire. Ada Fass tamit nekku fi de.
Non, bokkuñu, kooku moom nga mooy la, mais guy gi moom instant mu ngi entraîné te bëgg na combat bi quoi, mu ngi si daj ay coono bu baax a baax. Ngoy ñaanal ndam rek, di ko wax ne ruq bi mu nekk chaque jour ñu déggante, ñu ngi gisante, ñu ngi déggante. Waaw, di ko wax ne ko fu mu ko teg foofu la ko appuyer rek am ndam, amul leneen xalaat ñàkk. Moo yow déggoo ma de, da koy jëli far force. Guy dafa yóbbu waa géej waaye dem di da Ada Fass ka daan yebewul géej géej noonu sax yéen a yàpp.
Ki ngay dajal dafa ne ci yoon de.
Non, loolu la ñuy wax rek, ah loolu la ñuy wax, boobu yàq na carrière am bu yàgg.
Nu mu yàqee carrière?
Ay moo booy yàq na carrière am.
Nu mu yàqee carrière?
Moom yàq na ko booy dof.
Takk jabar la def de ak lan?
Non, ay détails yi mu nekk rek.
Détail tamit 5 xanaa tamit nga wax ñu ko ñun buñ ko xamul au moins.
Waaw, naa sëñ Fallou nañu def code quoi, garaaw.
Dafa mel ni yow da nga ragal Ada de.
Waaw, dama ko ragal, waaw.
Ay ci gars yi pour ñuy suivre rek 5 la ñuy amal noonu rek, vraiment mu nekk waxtaan bu am solo rek. Gis ngeen déjà wax na ci combat Eumeu Sène ak ka nga xam ne mun naa ne moo di Sa Thiès, laal nañ cof nañ tuuti ci ki nga xam ne mun naa ne moo di Gouye Gui Ada Fass. Mais 5 bu amoon lay xelal Gouye Gui rek, ndax mun naa la wax naa la ko léegi ci biir wax, xale lay dajeel, xale bu nekk ca yoon. Tey jii boo amee loo koy xelal rek pour mu mën ko demee ca combat bi rek, lan lay doon?
Waaw, li ma koy xelal mooy mu xam ne tey Guédiawaye instant yi dañoo perdre ay combat yu mag yu bari, mu xam ne tey li koy indiwaat ci lamb mooy mu daan Ada Fass. Mu xam ne tey Guédiawaye li tax ñu gëmaat ko mooy mu daan Ada Fass, daf ko battre bu manière, waxuñu daan ko jàpp ko duma ko daan ko, loolu mooy ndam si kaw guy gi. Mais guy gi daan Ada Fass, loolu du fee, loolu du fee, yóbbu ko fenn. Kon dafa war a jàpp Ada Fass, duma ko daan ko, mën a bokkaat ci lamb en 100%. Mais guy gi warut a xalaat fukki xelam ak ñaar Ada Fass di ko daan, loolu moom juru sax bu koy xalaat ci xelam. Combat bi waru ci am sax defet nii sax bëgg ko ci, dafa war a duma booy bi daan ko, te loolu la ñuy xaar, amul lu mu ci war a sóoraale. Booy bëpp ko doole, booy bu sutu ko, booy bëpp ko ñaan, lan mooy problème bi? Jeex na.
Balla Gaye am na combat.
Waaw, Balla Gaye waaw am na combat bu mat combat, bis bu jëlee ku Tapha Tine mu waa géej waa duñu reer moom.
Moom maa la ko si Tapha Tine.
Man dafa mel ni mook Tapha Tine dafa doon loo xam ne askan wi dañ ko soxla woon.
Non, dañ ko yàqamti, dañ ko yàqamti. Xam nga vraiment Balla Gaye am na combat daf moom, xam naa ne indi na, gis naa mu am doole, moom doole sax mosu ko jàmbat. Tapha Tine ko am doole la quoi, ko am kàttan moom vraiment. Mais Balla Gaye 2 ndaanaan bëri la, mais bis bu jëlee coup Tapha Tine, barke alxuraan, géej waa duñu reer. Waaw, loolu
Balla Gaye bu jëlee coup Tapha Tine, waa Géejawaay
duñu reer, loolu moom maa la ko assuré moom.
Mais loolu doy na waar de.
Wallahi asim, Tapha Tine moom boo bëggee dëgg-dëgg instant mu ngi ci bu baax a baax a baax a baax, doole moom naturel moom.
Nekkul kon loo tax mu loo rocceeku.
Ah mais booy Tapha Tine mu xam la ñooñu mënuñ ko daan si doole quoi, mënuñ ko daan si bëree, si gala, ci affaire yooyu, mais pour te dire vrai moom dafa am doole naturel moom, am doole. Mais te instant yi combat bi combat bu mu bëgg la daal. Waaw, Balla Gaye daal.
Looy xelal Balla?
Li ma koy xelal mooy mu indi bëre, jàpp Tapha Tine, nax ko, daan ko. Mais barke alxuraan, bu fa nekk demee di ja affaire gré, barke Muhammadu Rasulullah laa la waral, bu ko Tapha Tine dóore, barke alxuraan, waa Géejawaay duñu reer.
Lan mooy avantage bu Balla Gaye ci làmb ji?
Mooy dëkk indi sañ-sañ, bëreeg moom, jàpp ko, daan ko.
Comme ni mu def kan ak kan?
Comme ni mu bëreeg Tapha Tine bu njëkk ba, waaye ni mu indi ay contre Bombardier dara baaxu si. Indi doole ju wér, dikk jàpp Tapha Tine, dëggal boppam, daan ko. War Tapha Tine, barke Serigne Bamba Mbacke, bu ko dóoree Géejawaay duñu reer.
Moom Tapha Tine moom nan la war a mel?
Loolu kay maa la ko barke alxuraan, bu ko dóoree Géejawaay duñu reer.
Donc avantage bu Balla Gaye ci bëre bi wala ci xeex bi, ban loo xam ne mën naa ne mën na arranger ki nga xam ne moo di Balla Gaye
Ci xeex amu ca dara.
Balla mënul xeex.
Non, mun na xeex mais bokkuñu quoi. Te Tapha Tine instant non bokkuñu.
Moom daal na ñëw ak Tapha ñëw bëreeg moom daal, loolu nga gis.
Nice, bokkuñu quoi. Instant daal li ma gis mooy Tapha Tine, xam nga vraiment combat bi combat bu mu bëgg la, xam nga famem bëgg nañ ko, waa Bawol bëgg te Tapha Tine bu ko Balla Gaye 2 daane, fan la jëmaat si làmb? Day dellu ginnaaw far force, waaw.
Loolu doy na waar de.
Waaw, loolu la quoi.
Daal Balla Gaye na war a ñëwee ci combat bi as la nga xam ne mën naa ne moo di bëri, am jom ak fulla, xam lu koy xaar bu baax a baax.
Voilà, loolu la ñuy xaar ci Tapha Tine quoi. Waaw, loolu la ñuy xaar Balla Gaye 2 moom, la ñuy xaar ci moom laa la wax, moom bu ko Tapha Tine daane day bàyyi làmb far force.
Mais est-ce que nekkul yow da nga am problème ak Balla Gaye 2? Parce que nu ma la gisee ni ngay waxee nii, y a quelque chose.
Mais amuñu problème, damay Balla Gaye ñaar defet la teg instant yi toll nii. Tapha Tine boo may Balla Gaye sens, ah oui, Tapha Tine ay victoire la rek la de, Balla Gaye ay défaite la jóge noonu. Waaw, foofu laa la waxee kay, loolu kay c'est ça le problème, am non.
Dëgg dëgg bi daal ngay wax.
Waaw, da nga ma laaj en tant que amateur, en tant que ku xam kuy wax ci làmb wala laa jëm ci loolu. Waaw, kon jeex na, kon kay li ma la wax loolu fi nekk. Tapha Tine moo may Balla Gaye sens. Ah oui, Tapha Tine ay victoire la teg, dafa daan Eumeu Sène, daan Bombardier, daan Boy Niang, te ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp dañoo baatar Balla Gaye. Ah yee, ku may kan ma may sens? Ah jeex na fa, c'est ça le problème. Waaw, loolu la quoi.
5 tonnes la ñuy amal noonu bu baax a baax a baax. Mais 5 damay resté des ak yow ba léegi den ci diggante 100% Guédiawaye bi, parce que xam naa ne loolu lu ma intéressé vraiment, wax nga ko ci ay biir wax, nee na nee nga tey jii ku ci mel ni Papa Boy Djiné wala ku ci mel ni Gouye Gui, tey jii même bu la ñëpp bàyyiwee, mën nga demal sa jom ak sa fulla. Lan mooy problème waa Guédiawaye ba mënuñoo jàppalante seen biir? Parce que sooy xool Parcelle actuellement, ki di Talfa ma ngay def la nga xam ne moo di open press, te leer na ma ni Modou Lo dana fa teew, Sa Touba dana fa teew, keneen ak keneen dana fa teew. Pourquoi waa Guédiawaye mënuñoo doxalee ni ni mel?
Waaw, bokkuñu. Ñooñu seen 100% day du dëgg si moom. Mag ña nga xam ne ñoo ko jiite nekk ay mag yu dëggu, mag yu sincère, mag yu fidèle, mag yu bëggante. Mais Guédiawaye loolu moo fi amul, amoon yéenantewuñ jàmm, te 100% mu pour mu am fi du yomb, du yomb pour mu am fi du yomb, ndax kenn ko da nga nekk sa coin quoi.
Lu waral loolu noonu? Est-ce que dañu am ay rancunier yi ngeen jàppante, wala dafa am yoo xam ne daal dafa xew loo xam ne ñun yëguñ ko?
Waaw, ranking bu yàgg am na, ay ranking yu yàgg sax yoo xam ne moo nekk si ñoom quoi, ay ranking yoo xam ne yu bari yu yàgg si ñoom, xam nga loolu moo fa am quoi. Moo tax 100% pour mu am fa du yomb quoi. Maa la ko wax, du fi am nii nii, yàlla xam ne du fi am. Barke alxuraan, guy gi ak Balla Gaye ak beneen bokk entraînement, non non, instant yi moom mënutul am.
Guy gi ak Balla Gaye bokk benn entraînement.
Ak beneen bi mu du gaaw am. Mën na am nii comme image jël, mais pour mu nekk lu susu du am.
Mais 5 loolu doy na waar de.
Waaw, mais li ma la wax la am moo am.
5 ci lan la ne?
Waaw, maa ngi si affaire bi rek, nekk si xam nga.
Da ngay soo bis loolu laa dégg.
Non, gars yi wax rek, gars yi wax rek.
5 ñun gisatuñ la ci làmb ji, ñu ne 5 ki la dajal wala lii. 5 daal mën naa ne yow Feuz moo la intéressé, bu la Feuz intéressé wul yaa ngi ci showbiz bi, Kéba Kanté yooyu daal nga ñuy may. Ñun man comprendre tuma 5 tonnes actuellement.
Non, Kéba Kanté nit ku baax la, xam nga, nit ku nekk jàmbaar, nit ko xam lu mu la wax def ko, nekk nit ku dëggu, xam nga, koo xam ne day jàppale làmb, te xam nga ku bëggoon CNG, koo xam ne bëggoon naa mu jël CNG bi njëriñ làmb, mais waa CNG bëgguñu bu xam nga, surtout waa làmb bëgguñu làmb développé. Kéba Kanté li ma ko digal daal, xam nga, mooy mu nekk ci coin liggéey, xam ne gars yi bëgg nañ ko, askan wi bëgg nañ ko, jeunesse bi bëgg nañ ko. Ñun Kéba Kanté, ñun seul contre tous, képp ku ko wax dara tamit dañu dal sa ginnaaw. Kéba Kanté dëkk bu baax la, faj na fi ay nit, ana paa yu bari yi génn fii di wax moo leen faj, xam nga, ay écrits yu bari, affaire yooyu noonu.
5 da nga bàyyi làmb?
Non, baax ma làmb, man Lac de Guiers 2 laa soxla, Lac de Guiers 2.
Waaw, mais taxawal, mënoo dëkk dëkk Guédiawaye, Lac de Guiers dëkk Guédiawaye, nga ne ma Lac de Guiers laa soxla tamit. Est-ce que nekkul yow tamit da nga am problème ak ñoom di ko nëbb?
Barke alxuraan, bu ma gisee avance am jël ko. Barke alxuraan, bu ko neexee mu teg.
Ak Lac de Guiers lu ngeen jote?
Dara, bu ko neexee mu teg 4 millions, ma teg 4 millions ñu bëree, barke alxuraan.
Ak Lac de Guiers lu ngeen jote ngeen dara?
Dama ne bu ko neexee mu teg 4 millions wala kayitu kër, barke alxuraan ñu bëre, ma daan ko, du tus.
Wallahi azim, li ma la wax ni kay moo ne ci man.
Yaa Lac de Guiers lu ngeen jote laa laaj ba léegi.
Wuñ dara, lu mu bëgg bu bëgg fekk dafa am problème combat nañu ñu bëre, du daan du for du.
Mais nga dëkk géej, man looloo ma jaaxal, nga dëkk Géejawaay, Lac de Guiers dëkk Géejawaay, nga ne ma ñoom ñaar ngeen daje.
Ko Géejawaay dëgg, ku la wax Géejawaay dëgg? Ay dëkkul Géejawaay, Géejawaay.
Mais lu xew seen diggante ñaar, loolu bëgg naa ko xam tey jii de, parce que gis naa yàgg nga cee nekk di wax, mel na yéen ñaar dafa am ay rancunier yi ngeen di wax sax déjà dafa njëkkee ci ak diggante ki nga xam ne moo di Lac de Guiers.
Amuñ benn problème booy bu ma sori loo ci boobu, bu fekkee dafa am problème combat na ko jël ma duma ko daan ko.
Loolu doy na waar rek.
Looloo am li ma la wax ne si man de, lu ma wax lu newul si man.
Yaa Lac de Guiers jotoo leen dara.
Jotewuñ dara, mu bëgg a bëre ak moom weer ko, c'est ça le problème, looloo fi nekk, oui.
Cinq man war naa ci yow ba si nekk tey, kañ nga takk jabar? Loolu gaa yi ngi koy laaj bu baax a baax.
Waaw, le 20 juillet incha allah rabi laay tax fës bu neex yàlla suñu borom, xam nga fës. Waaw, incha allah le 20 juillet di wax 100 %.
Fës bu bournis.
Non pas fës bu fournis, xam nga raqu Gris Bordeaux la, xam nga nekk raqu Gris Bordeaux, di sant sama goro yi bu baax a baax, ku ci mel ni yaayam, ku ci mel ni Gris Bordeaux, nekk nit ku baax koo xam ne nit ku dëggu vraiment. Le 20 juillet daal incha allah rabi bu neex yàlla suñu borom, carte gi dina leer bu neex yàlla suñu borom, waaw.
C'est un plaisir ñuy partager ak yéen ni mel fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Actuellement ñu ngi fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Guédiawaye, récemment seet si ki nga xam ne mën naa ne moo di 5 tonnes. Vraiment mu def ay révélation yu am doole. 5 bu nekkee dafa am loo xam ne mën naa ne bëgg nga koo wax, man ma fàtte la koo laaj tey jii, bëgg nga Sénégalais lam daay xam li ni mel, lan lay doon rek?
Waaw, mooy ñu jàppale ñu rek, xam ne sonn nañ, xam ne askan bi sonn nañ, dëkk bi métti na, location yi seer na, xam nga dund gi seer na, xam nga nañu jàppale bu baax a baax daal, askan bi sonn nañ bu baax a baax. Di santa sama morom jeunes yi, di wax ñu gën a góorgóorlu liggéey, xam ne mun na may lu ne. Di sant Géejawaay, di sant ku ci mel ni comme Keba Kanté, mais du ma ko taay di ko wax, di sant sama sëriñ Keba Kanté, nit ku baax, nit ku gën, nit ku nekk jàmbaar, nit ku jàppale Géejawaay, nit ku jàppale jeunesse bi, Keba Kanté, xam nga ku jàppale wàllam bu baax a baax. Di sant Baba Diaw tamit, nit ku baax, nit ku gën, borom Canal 4, xam nga di ko ziar bu baax, doom day jën kere Baba Diaw, maa ngi koy jox wàcc waayam quoi, moom vraiment xam nga rek dama ko sonal quoi. Di sant ku ci mel ni Kanji borom TDR, nekk nit ku baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant bu baax moom Kanji, ah vraiment di ko xew bi gisaguma ko, xam nga. Di sant ku ci mel ni xam nga Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axla, nekk nit ku baax, nekk nit ku gën, ku jàppale jeunesse bi, ku jàppale waa géej waaye mooy Cheikh Adama Sène, suñu sëriñ, suñu lépp, xam nga. Di wax waa ahlu café gi rek, xam nga fii moom mooy ahlu café gi quoi. Waaw, xam nga ñoom buré comme ni ma la ko waxee sànq nii ci biir émission bi, xam nga Cheikh Top fii moom, xam nga boo ñëwee da ngay neex ma, xam nga. Waaw, baax baax, fii la ngay naan café dose normal ngay jël quoi, waaw.
Cinq ñu am président bees kii di le président Diomaye Faye. Déjà gis nañ ni mu doon toogee, ñu ci bari na naan xale la, tey jii ba yàlla tabal ñu li nga xam ne mën naa ne moo di as xale nekk suñu njiital réew mi. Loolu déjà ba nga koy yëgee wala tey jii as mbégte la ci yow wala?
Waaw, mbégte la ci man, ndax ñoom xam nañ li askan bi dund, xam nañ fi réew mi toll, xam nañ situation yi ñu nekk, xam nañ ne affaire yi métti na trop, te ñoom xam nga li ñu xaar si ñoom mooy ñu dooleel ñu, soutenir ñu. Xam nañ askan bi fi ñu toll, xam nañ dund gi seer na, xam nañ location yi métti nañ, xam nañ ne problème yi bari na quoi, waaw.
Mais déjà dañoo gis ak Diomaye toog na, coow li démarré na, nit ñaa ngi commencé di manifester. Est-ce que jàpp nga ne lu normal la wala dafa Diomaye daf fi fekk la nga xam ne moo di ay problème? Tey jii taxawaayu sénégalais lan la ñu war a def?
Waaw, li ñu war a def mooy tey nit boo ko jiitalee matagul 2 mois, 3 mois, da nga ko war a bàyyi mu liggéey, mais liggéey dafa teel. Gars yi faaw ñu defaraat affaire yi, xam nga. Mais ñi nga xam ne bokkoon si état bi ñooy salte rek, mais waaye état bi duñ salte instant ñu toll nii, xam nga. Ñeneen ñi la ñuy fayere ñuy génn def seen affaire, mais nañ jàppalante te noppal ñu, dañoo sonn xeex boo xamee, xam nga, ay ñu seen dërëm seen yónnee ko ci politique ñoo ci yàqule. Kon nañu dimbali quoi, dañoo sonn sa si maar, nañ bàyyi gars yi ñu liggéey, comprendre loolu la ñuy xaar si ñoom, mais pas ay xeex ay détails quoi, ñun xaaruñ ko si ñoom, instant yi sonn nañ ci loolu, waaw.
Mais cinq ñi jot a lekk suñu xaalis tamit, ku ci mel ni Mamour Diallo wala ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, déjà gis ngeen dëkk bi ni mu demee woon diggante kaaw Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ba tey ji Mame Mbaye Niang génn ne moom setal nañ ko ba mu set wecc. Est-ce que jàpp nga ne lu normal la wala est-ce que jàppaloo ne ñoom ñi nga xam ne mën naa ne ñoom lañ doon xeexal tey jii ni mu demee ni mel, est-ce que jàpp nga ne lu normal la fii?
Waaw, ñoom bu fekkee dañoo lekk suñu xaalis, nañ ko génne, xam ne ñun sonn nañ kenn, xama ndax ñoom li ñu yor kenn ku ne war nañ la cee mën a sédd 600 000. Man samay 600 000 lañ ma ko jox.
400 000.
Waaw, wala ñu jox ma samay 400 000, avance ma 200 sax. Waaw, dañ ma jox samay 400 000, desel ma 200, amul problème. Waaw, voilà, nañ ma sédd sama wàll. Nañ suñu xaalis bi ñu lekk daal nañ ko génne quoi. Man samay 400 000 nañ ma jox 200 000, après joxaat ma 100 000, après jox ma, nangu naa loolu. Mais tamit bu ñu leen bàyyee noonu daal, suñu xaalis lañu yor non. Waaw, kon nañu jàppale, sonn nañ quoi.
Looy dénk Diomaye?
Waaw, li ma koy dénk mooy xam ne jeunesse bi ñu ci ginnaawam rek, mu gën a liggéey rek, gën a apprécier, xam ne gars yi am na ci moom yaakaar bu baax a baax, moo tax ñu fal ko. Bëgg nañ changement daal, bëgg nañ réew mi changé, bëgg nañ affaire développé, bëgg nañ dund gi yomb, surtout dund gi quoi, surtout location yi boole ci tamit.
Location yi tar na de.
Location dafa tar trop, xam nga borom njaboot bu fekkee mënoo jël benn, xam nga yooyu dafa métti, njàngu xale yi, détail yooyu nañ si jàpp daal, waaw.
Donc foo juddoo?
Waaw, man hôpital Ndamatou laa juddoo quoi.
Lan ak lan ak lan?
1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30.
Man wala bëgg.
Maal raw.
Mais c'est un plaisir ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne mën naa ne mooy téléspectateur wala mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel au niveau fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV. Mbégte la ñu am vraiment di jàkkaarloo waat ak yow, te xam naa ne du fi yam. Chaque actualité bu fële rek dinañu ñëw jàkkaarloo waat ak yow, parce que da ci am solo vraiment. Man say wax dafa may dundal.
Non, noonu la, noonu la, àdduna Yàlla ko moom. Xam nga di wax noonu la rek affaire moom. Xam nga nañ nekk yi lañ war a nekk rek. Man moom 5 tonnes a ngi nii, man seul contre tous quoi. Man moom mooy loolu quoi. Waaw, man moom lu ma war a wax rek, lu ma sentir laay wax, lu ma war a wax laay wax. Xam nga di bégaat bu baax daal, xam nga di la wax daal fii moom mooy daara ji quoi, mooy loolu. Waaw, fii moom fi lay baaxee. Xam nga boo ñëwee daal da lay jox café gu tagg jër nga naan, yokku la xabtal. Xam nga gars yi fii mooy loolu, ay neex ma. Xam nga loolu Sëriñ Tuubaa naan neex ma di jaalo loxo ma jaalo nii la woon naa lu góor balaa mat góor day wëndeelu, da ngay wëndeelu ba tas ñëw fii jox la kaas café bu tàgg jër nga naan ko def tët lu la neex wax.
Looy wax waa Feeling Dakar?
Waaw, Feeling di leen wax mooy loolu, kontaan ci ñoom rek. Xam nga di wax bu baax a baax 100% dof bi ñëpp abonné quoi. Waaw, di leen wax loolu bu baax. Xam nga di wax daal, xam nga Feeling daal fii moom seen kër la. Fii boo diggee place Bouré, neel Bouré rek, boo taxawee S2 bi da ngay jàkkaarloo ak moom, da ngay ñëw naan café ah. Waaw, yaa da ngay xam nga S2 bi fii boo taxawee boo ne ana café gi fi ñoom 5 tonnes di toog Bouré, da nga naan tëll ñëw ñu laal la café gu tàgg jër. Xoola bu la neexee waral géej waay li ma la wax léegi, neex mari jaalo loxo ma jaalo wëndeelu ba tas ñëwal naan café. Fii moom mooy loolu. Xam nga ñoom Cheikh Top gars yi mooy loolu, ay jàmbaar, ay jàmbaar ñoo fi nekk quoi. Waaw, xam nga waa ahlu café gi ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Waaw, di la wax daal Feeling Dakar daal sama site la quoi. Waaw, c'est ouvert pour porte yëpp. Suba suba sax ba woon damay ñëw 100%. Xoolal bu ragal loolu, 100% dof yëpp tout derrière toi.
Jaajëf gars yi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax pour ñëpp koo xam ne rek mu ngi ñuy bàyyi xel au niveau fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar. Ndeysaan, gisal ma fans yi, ndeysaan 5 5 5 5 daa bëri fans vraiment. Ñu ñëwoon fii ci diwaanu Guédiawaye vraiment doon amal émission ak ki nga xam ne mën naa ne moo di 5 tonnes, mu doon ay yaatal yu am solo. Gis ngeen wax na ci kàddu yi wala ci combat bi nga xam ne jot naa jàll mu di Papa Boy Djiné, gis nañ ci combat tamit ki nga xam ne moo di Sa Thiès, wax nañ ci combat tamit ka nga xam ne mën naa ne moo di Balla Gaye 2, wax nañ ci combat ka nga xam ne tamit moo di Ada Fass. Donc li may mën a wax foofu rek moo rester connecté ci diwaanu Feeling Dakar TV, muy bépp événement ak lépp lu mu war a doon, muy politique beeg showbiz beeg people beeg, xam nga fépp fu moo xam ne daal mën naa ne dana fa neexee, di ngeen ci ànd ak laay le PDG moo di ci wàllum caméra bi wala ci wàllum micro bi. Incha Allah rabi danañ ci amal ay affaires yu am solo lool lool lool, ay surprise yoo xam ne mën naa ne man ndaw mi le danaa leen ko andil fii ci diwaanu Feeling Dakar TV. Nee naa la temps yi damaa tàng jër, maa ngi sant Fat Bintou Meng bu baax a baax a baax a baax, suñu soxna si ñu koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal ak képp koo xam ne rek mi ngi ñuy bàyyi xel ci diwaanu Feeling Dakar TV. C'est un plaisir vraiment di ànd ak yéen saa su ne. Yokku leen li nga xam ne moo di abonné wala yokku leen li nga xam ne moo di partage yi. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.